Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi siyaare ñëpp, di bég lool ci tàbbe gi ma tàbbe ci groupe bi, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, di sunu soppe, di sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, di koo xam ne day sunub sëriñ ci bokk bi gi mu bokk ci Sëriñ Touba, bi nga xam ne dañuy tudd Sëriñ Touba di ko tudd bu ci yemoon rek di sunub sang, waaye nag am xam-xam ci moom boo xam ne du ko bokk ci moom rek war koo mën a am xam-xam bu wóor boo xam ne képp ku ko déglu sa mbëggeel ci Sëriñ Touba, sa cofeel ci Sëriñ Touba mën a yokk lool. Kon bu bis bu mel nii amee, bis bu toll nii amee, mu defal ñu tawféexu nu mën a bokk ci ñuy waxtaanee sëriñ bi, loolu day ak cant rek la nu jural. Kon maa ngi nuyu waa groupe bi yëpp tey siyaare ñëpp, di wax tàmbale sunu kàddu rek ci sant Sëriñ Touba, di sant ki waral bis bi di Sëriñ Saliou bu baax a baax a baax, ndax moom bu nu ko waxee, bu nu nee Sëriñ Touba rek jaratul ñu koy tudd, ndax waxoon na Sëriñ Béthio ci kàddu ne ko boo tudd foo tuddatee Sëriñ Touba du jar nga may tudd, waaye foo ma tuddatee jarul ngay tudd sëriñ bi, ndax ñun ñaar ñooñu bi jenn jëm rek lañu. Loolu nag xam-xam la, mooy doonu ñaar, benn képp lañu. Ñu ngi siyaare ñëpp bu baax a baax, di tàmbalee suñu kàddu foofu. Waaw, Sëriñ Moustapha, maa ngi siyaare waat bu baax a baax. Moom day xam naa ne laaj nga laaj bu am solo, laaj boo xam ne bu ñuy tudd day mel ni jëmmi Sëriñ Saliou ci li ñu xam ci moom, day mel ni ci tërbiya la ñuy tàmbalee, ndax Sëriñ Saliou ci lu ñu xam, ndax waxtaanee ak seen jëmm yi kat xam naa ne du yomb, ndax waxtaanee ak yéen ñi borom xam-xam yi nga xam ne wóor nañu ne li ngeen xam xamuñu astuut ci li ngeen xam, waaye nag sëriñ bi day géej goo xam ne du jeex. Sëriñ Saliou bu ñuy wax ci tërbiya day mel ni bu ñuy wax mission bi ko indi woon ci kaw suuf, day mel ni ak tërbiya da ciy jiitu, mooy yaroo jëmale nit li sunu borom wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wax ne bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jàmm. Sëriñ Saliou day mel ni mission boobu daa bokk ci li ko indi ci kaw suuf, ndax ak tarbiya boobu bii ngay wax lim ci def ci jamono ba mu sosoo ak léegi, ci jëmm yi mu defar, ci ruux yi mu defar, ci ni nga xam ne jàngale na ko ak ñoñam, jàngale na ko ñi nga xam ne li nga xam ne mu du ma ne sax ñoñam rek mooy ñi wéeru ci moom, waaye ñi nga xam ne xamalee na ne waa àddina ni ak jaamu Yàlla rek am solo, wane ne lu waaye mën a am ci àdduna di poñetum àdduna yi li muy neex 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 ci bakkan, moom mu ñëw wane exemple fase àddina te dëkkmal sunu borom. Ba tax na mu woote ci ni nañu ko jox ndaw ñi mu def la Serigne Touba daan def ci mag ñi, doon ak barkeeloom ca moom. Ñu xam fa mu tegoon Serigne Touba, xam cofeel ga mu am ci moom, ci jëmmam ji, mu woo àddina ak ni woo àddina ni mu jafee, woo ay ndaw ñu ñëw nga dugal leen ci barab boo xam ne yalwaani woo kenn, Li war ci ñoom ci ak dund, a yow nga warlul leen ko. Li war ci ñoom ci ñu xam Yàlla te jaamu ko te xam Serigne Touba, nga warlul leen ko. Li war ci ñoom ci ak wér ak mucc ci saay rek, ak nga warlul leen ko. Engagement boobu nit ku ko ñemee jël ci kaw suuf, loola xamal nañu rek ne moom sunu borom def na ci moom loo xam ni du fit rek, ndax am na loo xam ne fit rek mënu ko def ci jëm, waaye xam dëkkmal, xam fi nga jëm fu mu am xam-xamu it ni Serigne Touba ñu koy tudd di la tudd rek doon sa waajur doy na sëkk. Waaye mu wanewaat ni moom daa am waaru boppam bu mu war a bay ci digganteem ak nit ñi. Loolu la Serigne Saliou def. Te defar googu mu jublu woon ci defar doomu aadama yi, sunu borom may ko ci tawféex ci kattanam. Nga xam ne tey waxuma la ak ñun ñi demoon daara ji sax, nga xam ne dañoo newoon ca moom. Waaye tey Sëñ Moustapha booy xool ci jamono jii ñu toll, day mel ni ñi mës a gis Serigne Saliou sax ko gën a bëgg ci cofeel. Loolu nag doon loo xam ne la mu doon wut moom la Serigne Touba, la mu doon liggéeyal Serigne Touba, day mel ni Serigne Touba nangul na ko ci nekkam ak ci ginnaawam ci saayir. Muy sëriñ bu mat sëriñ sëkk. Li sëriñ bi naan fa kullu man xabla wusoo li tasal walam yurabbi mu rabbi xat kamul. Serigne Touba, Serigne Saliou wan ñu ne ci lépp rek ci sëriñ bu mat sëriñ la. Ndax li nga wax damay jël ci sama kaaman mi nga xam ne ñun ñii nga xam ne di ay doom ci Sëñ Béthio. Serigne Saliou bi mu wootee ca 1993, Sëñ Béthio ñëw nekk njabootam, ñii doon jàng di def bac, ñii tolloon ci def examen, mu ñëw ak génne ñëpp ci école bi, wax ni sëriñ bi woote na te balaa maa yóbbu doomi kenn sama doomi bopp yi lay jiital ba noppi. Képp nag koo xam ne àndoo ci lii ma wax, ah boobaa nag da ngay génn sama kër may ma ak képp ku la koy bañ le. Booba xamul woon lam ñu bëggal, ndax suñuy waajur jigéen jaaxle woon nañ lool ci ñàkkoon a xam. Waaye ba nu Sëriñ Tuubaa dimbalee ñu jëfe ndigalam, dem ca daara ja ak nekk ak sëriñ bi, mu yar ñu, mu tette ñu. Tey jii de xanaa lañ ca deful woon lañuy rëccu, waaye xamalaat nañu ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom kenn du ko def ñu lay dab. Ci ñi nga xam ne ñoom la yóbbu woon ci daara ji, muy doom yi rek, muy ay milliers de personnes, ñii mokkal ci Alxuraan bind kaamil, ñii tey bi ñu ñibbisee Ndakaaru nga xam ne laataa ñoo dem ay yëfi gone rek a nekkoon seen bopp, ak ñi ñu fi bàyyi woon fekk leen fi tey, nga xam ne tey koo ci gis mu doon ndaw, mbiru Yàlla képp ngay wër, lu àdduna jaxasoo jaxasoo ku la gis xam ne yow mii de ko defaru nga. Loolu Serigne Saliou moo nu ko defal. Li nga xam ne moom lañu war a wax, luñ ci war a wax rek day mel ni day ñëwandu suñu bopp ba daanaka lu nekk danaan jël ma ci waxtaane ma sama diggante ak sëriñ bi. Kon li nu mën a xam daal mooy am nañu tawféex, am nañu tawféex daje ak ki nga xam ne ku sañoon daje ak moom ci jamono. Am nañu tawféex daje ak ki nga xam ne moom ak jàpp nañu ne ah sunu borom de am na lu ne te mën na lu ne, waaye jëmm ju mel ni Serigne Saliou de moom xam naa ne ak gisati ko dana jafe. Kon Sëñ Moustapha, loolu xam naa ne lañuy tàmbalee rek, ndax bis bi moom bisam la te dañ ciy xuus rek ba mu jeex rek. Waaw, jotam rek la nu am tey, amuñu beneen jot bu dul jotam. Moom lanu moom nañ ko waxtaanee rek. Waaw,
Jërëjëf Serigne Saliou, fi nga duggee am na solo lool ci tarbiya ak sëriñ bi muy yare. Mu mel ne bala ngaa mën a yare faw ñu jaare la ci yar. Mu mel ne ñoom nag ki leen yar, ku mu yar faw nga mën a yare, ndax ñoom yarub suñu borom lañ am. Moo tax sëriñ bu mag bi waxoon mel na magum murit ne ko tarbiyatul xayyi lasi laysa yamuut laysa ka tarbiyatin xayin xat yamuut. Maanaam njabootuk Sëriñ Tuubaa moom Yàlla mi fi du jug mukk mooy ki nga xam ne mooy def ci ñoomub yar. Kon mu mel ne Sëriñ Saaliwu tawféex jooju la am, koo xam ne bi fi waajuram di jugee 13 at la am. Kon jamonante na ak Sëriñ Tuubaa ca tarbiya gi Sëriñ Tuubaa doon def ci mag ñim àndaloon, moom la def ci moom, donte booba ndaw la. Kon Sëriñ Saaliwu waxtaan wi am na solo lool. Ñu bëgg a dikkaat ci diggante Sëriñ Saaliwu maanaam ak jëmmi daara yi, maanaam ban méthode la daan tërbiya, ban méthode, parce que tërbiya yi dafa bari façon. Ndax am na ñoo xam ne seen tërbiya liggéey la rek, waaye jàng Alxuraan sax duñ ko fonk lool, waaye liggéey ak jàngum xasida. Am na daara yoo xam ne si nii nag moom liggéey bi lañ gën a favoriser, am ñoo xam ne it njàng mi lañ gën a favoriser. Waaye Serigne Saliou moom ci ban façon la doon yaree ci diggante liggéey bi ak njàngum Alxuraan mi ak njàngum xasida mi boole kook tërbiya gi?
Waaw, Sëriñ Moustapha moom li gën a jafe te mu boole ko mooy ñaar yooyu yëpp la boole. Sëriñ bi day mel ni boo ñëwee ca daara ja mën ngaa jàpp ne ci daara ñàngaan nga ne, ndax wax naa léegi ne li mu mokkalloo ci Alxuraan ci ay jëmm, li mu binduloo ay kaamil ci ay jëmm, jàpp naa ne néew na lool wala boog amul ci ba jamono sosoo ba léegi ku def lu mel noonu. Te wàllum liggéey bi it xam lan mooy njëriñal sëriñ liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne li jàng di baax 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 baax, li xam-xam di baax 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 baax, ndax xam-xam sax mooy njëkk ak jàmm, ndax suñu borom nee na balaa nga maa jàmm danga may xam. Moo tax sëriñ bi boole ñaar yooyu yëpp. Waaye xamal nu it ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa daa yemul ak dara, ndax li tax tool ya ak loolu yëpp mu sosoon ko ca daara ja di ko def, xam nga ni Sëriñ Moustapha sëriñ bi la mu daan def ci dund, di ko dépenser ci dund, di ko dépenser ci wér-gi-yaram, di ko def ci ay machine, di ko def ci wàllu njiw ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam nga ni jëleewul lu ni toll ca liggéey booba. Ca bu fekkoon kuy wut bénéfice képp la, bu fekkoon bénéfice képp la cay wut, moom wóor ñu ne ni sëriñ bi moom a jëlewul lu di toll ci liggéey ba. Waaye nag ab murit lim daan wax ne ab murit ku ko bëgg a jariñ da nga koy liggéeyloo. Sëriñ bi daan na wax ne jëf lu mooy sama liggéey, te jëf ju ne xam naa lañ cay pay, te juma jaawale jëfu kenn ak morom ca. Kon loolu leeralaat na li tax mu daan ñu liggéeyloo ngir Sëriñ Touba. Ndax liggéeyal Sëriñ Touba damaa jàpp ne ab murit deful lu ëpp solo ñaqal Sëriñ Touba. Ndax sëriñ bi gis nga ne moom Sëriñ Touba ba mu demee ba dogal yi wàcc ca kawam, dane woon képp ku fi jàng indi woon rek yem ca, mën ngaa dellu ca yitte, waaye da doon yóbbee ci Yàlla ci himma. Kon yóbbee ci Yàlla googu la Sëriñ Saaliw ñëw yeggali, la ñëw jëflu googu, jëflu mooy sama liggéey boobu la ñëw wane ci doomu aadama yi. Sëriñ bi mel ni moo tëj loola, loo xam ne day mel ni liggéeyub Sëriñ Tuubaa booba Moom daa ñëwoon ngir eggale loola. Wahab li rahilma asahi wal amal asaliha allazi yukammilul amal. Kon la Sëriñ Tuubaa woote woon ci njëlbeen, moom dafa mel ni dafa ñëw ci mujjantal, buñ ko mënee tuddee noonu, wane ni moom looloy mission am ci kaw suuf. Ndax xam nañ ñu ñëpp ne sëriñ bi ñi fa njëkk te nekk woon ak moom ba dara dul dara, xam nañ ne ba mu amulee moyens yi sax, te buñ ko mën a tuddee noonu, ci la nekkoon ci woote ci tarbiya. Te booba daara ji metti woon lool, nga xam lekk fa jafe na, naan fa jafe na. Kon da ngay xam ne du hasard ci wootem bi mu woote ci ak tarbiya. Day liggéeyam ci kaw suuf, day loo xam ne moom daa bokkoon ci li tax mu wàcc ci kaw suuf, buñ ko mën a tuddee noonu. Waaw, kon njàng mi mu fonkoon ko lool, ba tax na ñi gën a mokkal Alxuraan daanaka boo leen di bëggal, boo leen bëggee gis, bëgg leen a lim, ci ñoñom ngay dem. Liggéey bi gis nga fa mu ko tegoon, gis nga fi mu tegoon liggéey bi, nga xam ne teg na liggéeyal Serigne Touba it foo xam ne tegu fa dara. Loolu nag ak ndigal lu mu amoon it ci Alxuraan, nga xam ne xam nañ fa Serigne Touba tegoon Alxuraan, xam nañ fa Serigne Touba tegoon am njàng, teg fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg woyal loolu it moo tax mu boole lépp loo xam ne lu jafe la lool, mu boole ko ci benn képp.
Fa tabaarakallah, Serigne Saliou, leeral yi am na solo lool. Mu mel ne Serigne Saliou moom ni meloon ci Alxuraan ak xam-xam jéggi na dayoo, ndax moom dafa xamoon liy mottali ak tarbiya mooy xam-xam. Ca xam-xam moom mi ngi tàmbalee ci fonk alquranul karim. Tarbiya itam mooy fóot xolub murit bi bam set wicc ci mbooleem jikko yu bon yi, lu mel ni ki njistal, rëy, naw jëf, gaaw a mer, bëgg daraja, xeeb nit ñi. Su ko defee bu raxasee ci yooyu jëmm jooja bam set wicc, mu duy ci moom leer goo xam ne fu mu mën di nekk royukaay lay doon ca ñam fekk ji. Mu mel ne kon Serigne Saliou moom société la doon defar. Kon Serigne Saliou Midadi yi, ñu dikk ci laaj relation bi Serigne Saliou daan am ak ñim daan yar, nga gis niñ ko daan ñemee suñ accès, niñ koy waxee soxla suñ bëgg, maanaam pédagogie boobu Serigne Saliou amoon, dong yi nga xam ne yëbuñu ko waaye ragaluñ ko. Loolu dañoo bëgg nga dikkal ñu ci ab njàngat.
Waaw, sëñ Moustapha, moom day ma yeggale rek ci li nga wax ci njàng mi ak tarbiya bi, nangu dogal yooyu nga xam ne li nga wax léegi moom nga mujjee, mooy nangu dogal gi muy def ci yow, mooy def ne lu am nga amu tawhiid, xam ne lii Yàlla moo ko dogal, nga nangu ay dogal. Mooy njëkk ci ab jullit, nangu ay dogal, li Yàlla def neex la. Te aay bi wax ko, te ñu jàpp ne am ñu jàpp ne rek ci ku faatu la koy wax, waaye ci muy lépp rek mooy nangu ay dogal, xam ne ci moom lañu jóge, ci moom la ñuy dellu, waaye lu mu dogalit mu neex la. Te bu la ne te li mu dogal boo ko nangoo, xam ne yërmande ak tawfiix rek la ci fekk. Mooy wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wa ju'in wa naqsin min al amwali wal anfusi was samaraati wa basiri sabirin allazina Isa asxaabatum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye daf cee teg ni bu loolu amee nga nangu ko, ulaayika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahmatun wa ulaayika humul muhtadun. Kon loolu la sëriñ bi tënk def ko ci kenn ku ne, ci bu suñ borom defee ay dogalam mu neex la. Sëriñ bi nag li nga wax mooy li tax ragaluñ ko waaye ñemewuñ ko, ndax loo ragal doo ko mën a jariñoo. Loolu waxin la, moom la tubaab di wax une crainte révérentielle, mooy ragal dara, ragaluk Yàlla gi te gisoo ko. Xam nga sunu borom ñu ngi naan ku ragal Yàlla, waaye boobu ba léegi gisagun kenn ku ne sunu borom laa jàkkaar lool moo tax ma ragal ko, waaye ragal nga Yàlla te gisoo ko.
Am nga tawxiidu xam ne Yàlla am na te lim ñu dikkit am na, lim ñu waxit am na te moom existe na, nga ragal ko. Kon mel na ni ragal Yàlla googa loolu muy firi moom la tekki ci Serigne Saliou ci ñun. Ndax waxoon na ne képp ku la gën a jege Yàlla suñu borom na nga ko jàppee ne suñu borom, te yéen demaa dox seen diggante ak seen borom. Kon ragal googu ñu ko ragal, waaye mu mel ni dañ koo ñeme it, nga xam ne ba ko sëñ Béthio waxee ne ko Mbàkke man de dama bëgg loolu lii nit ci man nga dindi ko, defal ma yëfi nit yi dindi yi ne ci man nga dindi ko. Sëriñ bi da koo tontu ne ko bu ma dindee yëfi nit ci yow de day mel ni nit ñi dootuñ la jariñoo, ndax kenn demu fi si bu rabu àll duggoon léegi ci nit ñi ñu daw, ndax xamuñ ko ci nit ñi, du barabam. Kon ragal loo googu ñu ko ragal ca loola, waaye ñeme gi it mooy taqook moom ba mu mën ñoo jariñ, mooy taqoo defaru gi mu daan wax, ndax loo taqoolul mënoo koo jariñ. Boo taqoo nag, boo taqoo woon ak lu yàqu it da ngay yàqu. Waaye sëriñ bi taqook moom nga xam ne mooy aji kii defaree, te wóor na ne ku taqook moom da nga defaru, mu taqale nu ak jëmmam ji, ragal loonu it lépp li nga lu bon loo xam ni boo ko gisul ci sayir sax, boo jëmoon ci safaan saxal dina dem ci moom nga wëlbatiku. Waaw, kon loola la def ci ñun.